Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñuy jël alxijratu annabawiya, mooy gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gàddaay na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàddaay na jóge Makka jëm Medina, moom ak saxaaba yi, min Makka ila Yasrib. Lan moo doon sabab bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gàddaay, ak lan mooy gàddaay? Alhijratu intiqaalun min baladi shirki awil kufri ila baladil islam. Gàddaay mooy toxu, mooy bàyyeeku, mooy sori, jóge ci réew moo xam ne dañ fay bokkaale Yàlla wala ay yéeféer ñoo fa nekk, jëm ci dëkku lislaam. Loolu mooy gàddaay. Gàddaay gi ngeen di dégg ñu naan gàddaay, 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 lan mooy gàddaay? Mooy toxu, intiqaalun mooy jóge, min baladi shirki, nga jóge ci dëkk boo xam ne dañ fay bokkaale Yàlla wala dañ faa weddi Yàlla, min baladil kufri, ci dëkku yéeféer la, nga daal di yenu say bagage jëm ci dëkk boo xam ne dañ fay kennal Yàlla, dañ fay jaamu Yàlla, dañ fay dundu diine. Loolu, mbokk jullit yi, moom mooy gàddaay. Wala ñu ne alxijratu man haajara ma naha Allahu anhu. Gàddaay am na beneen terme buñ ko mën a firee, mooy nga bàyyi li Yàlla tere. Képp ku bàyyi li Yàlla tere, kooku gàddaay na. Kon ndeke gàddaay du jël say bagage rek toxu, daa di jóge barab dem barab. Waaye la tax ngay jóge ca barab ba dafa am lu tax, la tax nga jëm ca barab ba dafa am lu tax. Dafa am ndeysaan benn bis may joxe dars di wax situation Sénégal ci ni ñuy weddee Yàlla, ni ñuy bokkaale pomeek caaxaan mi. Benn waaye ne ma: "Oustaz." Ma ne ko: "Mu ne ma nañ gàddaay." Ma ne ko: "Fuñ jëm?" Mu ne ma: "Gàmbi." Ma ne ko: "Gàmbi ak Sénégal, mburu foofu ko fëriñ." Kon mbokki jullit yi, mbokki jullit yi, foog léeg-léeg li ñuy jàng ak di ko dund wala ñu koy wax, ñu xam lu muy tekki. Gàddaay, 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 gàddaay. Ndeke gàddaay mooy nga bàyyi li la Yàlla tere, nga sori ko. Ndeke gàddaay mooy nga bàyyi réew moo xam ne dañuy bokkaale Yàlla, nga jëm ci réew moo xam ne kenn du fa bokkaale Yàlla. Réew moo xam ne ak kéeféer moo fay dox, nga dem ci réew moo xam ne ak kéeféer amu fa. Wala kër goo xam ne dañuy bokkaale, nga toxoo fa dem ci kër goo xam ne kenn du fa bokkaale. Wala ci quartier boo xam ne dañuy bokkaale, nga toxu fa dem foo xam ne kenn du fa bokkaale. Loolu daal ci gàttal moom mooy gàddaay. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, Yàlla yónni na ko, mu ñëw Màkka di woote. Waa Màkka ne ko woote bi du fi jib. A jaaltal aliha ilahan wahid? Ñun ñu am 313 Yàlla, nga bëgg koo def benn Yàlla, loolu mënu fe nekk. Moo tax gàddaay nekk xew-xew, hadathun taarixi, xew boo xam ne histoire daf koo bind. Histoire dafa bind gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu am dayo bu rëy a rëy rëy ci jullit ñi. Gàddaay ci jullit ñi xew-xew bu rëy la.
Yonent bi bi mu bàyyeekoo Màkka mu ngi jëm dëkk boo xam ne mu ngi tudd Yasrib. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko tuddee almadinatul munawwara, dëkk bu ñu leeral bi. Waaye ñun ñëpp war nañoo taxaw def ay taxaw seetlu ana lan moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi Màkka dem Médine. Ndax yonent bi 13 at mu jànkonteeg ay lor ak mbugal ci ay kilifa yoo xam ne Quraysh lañ nekkoon, waa Màkka. Loolu nag ginnaaw ba baay taxam bi faatoo, Abi Taalib. Loolu nekkoon ca atam 14 ca gàddaayu yonent bi, ca yónnik yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi Yàlla yónnee yonent bi ba mu am 14 at ci la xew-xew woowu am. Su fekkente ne ci juddug Isaa la, mu ngi tolloog 622. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag daal di takk ay bagaasam, xam ne Màkka nekk na réew moo xam ne moom mënatu fa dund, ndax ñu ngi koy bundu xataal, ñu ngi koy xatal, ñu ngi koy lor, ñoo ngi rey ay sahabaam, ñoo ngi koy teg coono, ñoo ngi koy mbugal. Amul looy xalaat ci xeetu metit lu dul teg nañ ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yenu ko rek ndax jottali kàddu boroomam tabaraka wa taala. Mu demee ba foofu xat, ca la départ nag takk ay bagaasam. Yàlla jox ko ndigal ne ko na nga génn dëkk bi di Màkka nga jëm Medinatul Munawwar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam balaa muy génn mu dem diisoog soppem ba Abu Bakrin Siddiq. Ndeysaan ñëw na kër yonent bi moom Abu Bakr. Yonent bi ñëw na këram ca diggu njolloor, waxtu woo xamante ne daaw fa ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa yu xëyoon dina seeti Abu Bakr, waaye yoon bi dafa ñëw waxtu woo xam ne daaw fa ñëw. Ba mu duggee kër gi rek Abubakar xam ne am na lu xew, daa di jóg ne ko yaa rasulallah, lan moo xew? Mu ne ko Yàlla jox na ma ndigal bu ma fanaan Makka. Allahu akbar. Yaay Aysa moo doon nettali xew-xew bi, nee na keroog laa gis sama baay di jooy, mel ne nit koo xam ne dafa ñàkk soxnaam wala mu ñàkk taawam wala mu ñàkk mbokkam mu sës ci moom mu bëgg, di jooy naan ko as-suhbatu ya rasulallah, as-suhba ya rasulallah, man de damay ànd ak yow, soo génnee ma génn topp la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na xew-xew bi, Abubakar daa di génn, Abubakar daa di waajal tukki bi. Abubakar du moom dong moo waajal tukki bi, waaye moom ak waa këram. Abubakar ut nay waruwaay woo xam ne moog yonent bi ci la ñuy war, waaye ut na ku leen di won yoon wi. Waaye doomam bu tudd Asma bokk na ci tukki bi, doomam bu tudd Abdallah bokk na ca tukki ba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi na ba guddi, mu woo Seydina Aliyin radiyallahu anhu wa ardaahu, mu ne ko Aliyin, mu ne ko labbayka ya rasulallah, mu ne ko lii ndénkaane waa Màkka la, ñoom ñi di ma bëgg a rey tey ñoo ma dénk bagage yi, diw moo moom lii, diw moo moom lii, diw moo moom lii. Soo xëyee bagage yëpp yow Ali na nga fanaan ci sama biir néeg, na nga tëdd ci sama kawlal, soo xëyee nga daa di joxe bagage yi, nga joxe bagage yi. Mbokk jullit yi, Abubakar ni Siddiq préparé ay waruwaay, Seydina Aliyin fanaan néegu yonent bi, bi mu xëyee mu delloo bagage yi. Waaye yonent bi ba mu génnee fekk na waa Màkka tànn nañ xeet bu nekk benn xale bu góor jox ko jaasi ju ñaw pour ñu dóorandoo ko benn yoon. Yonent bi daa di faatu, deretam daa di tasaaroo ci biir Màkka, ñu ne ñépp a ko rey. Suñ ne ñépp a ko rey duñ xam ku ñuy jàpp, dañ naan kon nañ dajale alal jox ay mbokkam rek, mbir mi daa di jeex. Kon mbokk yi, loolu mooy première dars ci.
Ci xew-xewu gàddaay suba ëllëg ak jàmm, incha Allah ñu eggali ko. Yal na Yàlla defal leen tawfiq. Barakallahu fikum.